Jërë ngeen jëf mbokk yi topp ci sunu chaîne bi nga xam ne moo di IYAT TV. Niñ koy faral defee saa su ne rek, lépp loo xam ne actualité ñu koy ànd ak yéen. Tey ñi ngi ci commission collecte bu parrainage bu parti bi nga xam ne moo di PASTEF, fas yéene seq ak ñoom laaj ak tontu rek lu jëm ci seen liggéey bi. Ñi ngi jàkkaarloo ak Mamor Sarr, dañ koy bàyyi mu présenté wu, wax ñu lan la ci commission bi, après ñu dugg ci waxtaan bi. Mamor, bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Birane, di leen jaajëfal, di jaajëfal ñi nga àndal, di wax rek ne man la Mamor Sarr, man maa jiite collecte bi au niveau de Touba, man maay coordonnateur collecte bi au niveau de la commune de Touba Mosquée, waaw.
Mamor, yaay président commission bi comme ni nga ko waxee. Tey la mat une semaine biñ ko lancé ak tey, su ma jumul lundi passé lañ ko lancé. Boo doon def xayma wala bokk taxaw seetlu ci liggéey bi jamono ji, fan la collecte de parrainage bi toll pour PASTEF au niveau de la commune de Touba?
Waaw, xam nga lundi lañ ko lancé comme ni nga ko waxee. Mardi lañ jot fiche yi, kon donc mën nañ sax mënagul, mais liñ ci mën a yoo wax rek mooy première lot bi dem na, te jàpp naa ne bu ñu yemoon foofu dong, jàpp naa ne atteindre nañ objectif région bi. Kon donc muy lu am solo, ndax liñ soxla ci région par région, dañ ne la parrainage bi boo ko divisé ci juróom-ñaari région, région bu nekk bu amee 2000 parrain baax na. Kon donc ñun dépassé nañ lot boobu, kon donc objectif région bi kon dépassé nañ. Lii nag ñun dañuy xaymawaale suñu poids politique ci dëkk bi, te jàpp naa ne ñëpp xam nañ ne sondage bi nga xam ne moom la nit ñi defal seen bopp wane ne Pastef mooy première force politique ci département Mbacké. Waxuma la mais département Mbacké bi yëpp. Ñooy première force politique fi ñu toll jamono ji ñuy wax. Muy liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la, boo xam ne ñun sax def ñu, mais nit ñi ñoom ñoo bëggal seen bopp rek. Te engagement bi ñuy gis ci terrain bi, muy ndaw ñi, muy jigéen ñi, muy femmes yi, muy mag ñi, engagement bu doy waar la boo xam ne jàpp nañ ne kenn mësu gis lu mel noonu. Ndax amul benn parti politique bu def parrainage fii au niveau de Touba. Amul, wala boog amul benn koo xam ne ñeme naa génne image bu parrainage am fii au niveau de Touba. Ñun kese ngay gis ñuy génne suñu image bu ñuy parrainé wala ñu nekk ci terrain bi. Muy loo xam ne dañ ciy jaajëfal militants yeeg responsable yëpp.
Parrainage yi am na ñu leen ci jiitu woon, am nga yeneen parti yi bañ jotee seeni fiches yàgg na. Daw uti ay parrain. Yéen a ngi ko jot ci semaine bële passé ni nga ko waxee.
Waaw.
Diggante bi nga ne sax romb ngeen sax objectifu région bi. Lan mooy secret bi et puis organisation bi ci liggéey bi lan la ba ngeen mën a toll foofu?
Waaw, xam nga Pastef dafa doon parti boo xam ne dafa organisé wu. Macky Sall bëgg koo dissoudre. Gars yi ñëw ne.
Moo tax maan ex Pastef dellu ex
Ex Pastef ñëw gën a féroce, gën a am kattan, gën a am doole. Du doon mbir moo xam ne kenn mënu xayma puissance am. Ñu fekkoon fi nag aussi avant ñuy dissoudre Pastef comme ni ko Macky Sall bëggee, ñu fekkoon gars yi installé terrain bi yëpp ay cellules. Mooy quartier boo dëkk ci Touba rek am nay cellule, te quartier Touba rek am na lu ëpp 150 quartier. Xam nga loolu rek boo fa amee bu nekk cellule rek day doon loo xam ne kii la. Te ñun nag li ñuy liggéeyee, ñun dañoo jaar foofu, maanaam liggéey ay liggéey dañoo jaarale foofu. Ñu maanaam dañuy ñëw rek jël ay information bi comme genre relais la ñu doon rek, dañuy jël information bi jox ko ci ces coordonnateurs cellules yi. Boo defee ñoom ñooy def liggéey bi, après ñu acheminé ko ci commission collecte bi. Loolu mooy secret Pastef. Xam nga loolu boo ko amul rek déjà da ngay sonn. Te jàpp naa ne liggéey la boo xam ne liggéey bu am solo la boo xam ne coordination Pastef Touba ci njiitu ci te Serigne Cheikh Thioro jiite ko, ñoo ko liggéey à l'avance. Ñun liggéeyuñ ci dara, ñun dañoo jël rek séddale ko coordination bi. Léegi coordination boobu ak ay cellules yooyu ñu organisé wu, ñoom ñoo liggéey liggéey bu mucc ayib boobu. Fi mu toll nii dañoo am problème sax, maanaam li gars yi bind ci parrainage dañoo am jafe-jafe, maanaam corriger ko pour yóbbu. Maanaam ramasser ko sax dafa am problème fi mu toll nii, ndax amuñu dooley maanaam jëli ko wala dooley ramasser lépp. Maanaam liñ jot a liñ gën a jege rek la ñuy collecté, bu ko defee acheminé mu dem Dakar, ndax chaque 72 heures dañuy jàllale. Kon donc muy liggéey boo xam ne ñoo ngi ciy gërëm responsable yi nekk ci base bi, ndax ñoom ñoo liggéey liggéey bi yépp, di leen jaajëfal bu baax ci loolu.
Kon cellules yi ñëpp ñëwaguñu.
Xaaj bi ñëwagul, ndax xam nga buñ ne 150 quartiers, lu ëpp 150 villages moo am Touba, te li fi nekk li ñëwagul motagul 20 cellules. Kon donc jàpp naa ne liggéey bi dëgg-dëgg ñëwagul, liggéey bi dëgg-dëgg li ñu liggéey dëgg-dëgg ñëwagul.
Te ñaareel mooy am na sympathisant yoo xam ne sax dañoo nekk ci biir liggéey. Am na ñoo xam ne ay bonne volonté rek la, ñoo photocopier seen bopp ay fiche, ñoom ñoo nekkal seen bopp terrain bi. Mën na cee joxe exemple bërki démb rek, mën naa bañ a tudd turam. Ab commerçant la, li mu indi fii fiche fi ñu toll nii rek jege na 200 parrain, te moom bokkul ci benn cellule, sympathisant Ousmane Sonko la rek, moo tiré boppam, moo ñëw déposer le fiche yooyu. Te biñ ko exploité, ay kii fiche yu baax la, ay parrainage yu baax la, te xam nañ ko aussi, moo tax xam nañ ko, ku ñu doy la, xam nañ ne Ousmane Sonko la bëgg. Kooku ñooñu dafa bëri ci dëkk bi, ñoo xam ne dañoo jël ay bénévolement, jël seen initiative bopp di parrainer seen bopp. Bu ñëwee nag jógal jébal commission bi, dañ koy teg, saytu ko, bu baaxee ñu jàllale ko. Muy loo xam ne liggéey boo xam ne daal mucc na ayib, macha Allah.
Yaa ngi wax sànq commission bi, dama bëgg ñu ñëw ci correction bi, nan lay demee, ndax dafa nekk ne fiche bi bu ko nit ki indee, par la force commission bi daf koy jël, xool ko par parrain par parrain, bindaat ko, wala nan la koy defee? Correction bi dëgg-dëgg nan lay demee?
Waaw, correction bi, li tax ñu naan correction yi mooy, xam nga fichier maanaam warul am rature yu bëri, warul am blanco yu bëri. Aussi tamit am na ñoo xam ne aussi tamit dañuy jaawale CEDEAO bi ak numéro identification nationale bi. Loolu correction bi loolu la, mais duñ bindaat. Mais bu demee ba feuille bi yàqu nag, dañ lay wone la sa feuille bi yàqu nag, ñu bindaataloo, nga yóbbu ko seeni borom, ñu signé waat ko, nga nil ñu. Bu par exemple bu ñu jëloon deux ñaari fiche, fiche bu nekk 10 personnes lay def, bu amee cinq yu ci yàqu wala 10 yu ci yàqu, dañ lay recopier waatal li nga recopier. Xam nga mën nga recopier prénom, nom, mën nga recopier numéro électeur, mën nga recopier numéro identification nationale, mën nga recopier date d'expiration bi nga xam ne soxla ko, waaye signature da ngay woo responsable bi mu delluwaat à la base, ñoom ñu signé, nga doon ko indi dugal ko ci biir groupe. Loolu la ñuy wooyee correction ñoom. Léegi nag bu ñu ko defee noonu, saytu ko noonu ba mu baax, nga xam ne amul du benn rature, amul benn blanco yu bëri, ñu door ko classé ci yi nga xam ne ñoo war dem, ñi ñu war a acheminer Dakar.
Dama ne Pastef Touba kon dafa am objectif pour au niveau national. Parrainage bu candidat Bassirou Diomaye Faye, mu def ci liggéey bu am solo. Comme ni nga ko waxee ne dépassé nañ sax région bi.
Waaw.
Da ngeen am yéene kon au niveau national ngeen peser ci poids bu am solo ci parrainage bu Bassirou Diomaye
Xam nga Touba moom, dès le début dañu ne woon ñoom objectif bi ñu am moom mooy kenn du leen ëppale ci combat bi. Te boo xoolee Pastef ni muy dox sax, Touba fi ñu toll nii, loo jël ci combat wu Ousmane Sonko rek, Touba des ci ginnaaw. Ba ci ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ñu ay détenus politique sax, Touba lim bi mu ci am, jàpp naa néew na ngay gis benn cellule bu ko am. Ndax bul jàpp ne Touba ñi fi nekk rek, bul jàpp ne ñi nekk ci région, ñi nekk ci mag bu Diourbel rek ñoom ñooy détenu politique Touba, déedéet. Mais kii boo dem prison, boo dem au niveau Sénégal, am na ay waa Touba yoo xam ne ci projet bi lañ leen jàppee, tëj leen ci. Kon donc Touba dafa contribuer ci côté boobu. Ñaareel bi aussi tamit, levée de fonds bu amee, Touba du ci des ginnaaw. Campagne aussi, élection bu amee, Touba du ci des ginnaaw, ndax campagne législative yi passé ware na ko, ndax Touba dafa gagné bi mu gagné Touba sax, li mu gagné département Mbacké ren musul koo gagné fenn, musul koo gagné ci élection yi passé yëpp ci Touba ak Mbacké, musu mu score bu mel noonu musu fi am. Kon donc Touba dafa contribuer bu baax. Lii nag Touba aussi dafay amaat beneen objectif, mooy maanaam au niveau national kenn duñ ci ëppale. Loolu mooy objectif waa Touba. Moo tax ñu continuer di liggéey, ndax bu ñu neexoon rek, bu ñu defee 3 jours mën nañoo boucler ne pare nañ, déposer loolu, ñu ku nekk delluwaat ci liggéey bi. Mais dañ ne dañuy continuer ba le 9, incha Allah, ba le 9 ñoo ngi ci liggéey bi, incha Allah.
Leneen loo xam ne jaaxal nañ tamit, Touba dëkk bi rëy na, mais nag chiffres yi fii jóge tamit bari na. Du yéen dong, parce que am na ñeneen ñu leen jiitu woon sur le terrain. Man gis naa benn responsable rek buñ ne ci beneen ci pouvoir bi la féete, moom rek à lui seul collecté na plus de 12 600 et quelques parrains. Guerre des chiffres boobu am ci diggante ci parrainage bi au niveau de Touba, Mamor, yéen noo leen ko gisee? Dafa doon loo xam ne ay chiffres fictifs la wala dëgg la?
Waaw, xam nga man yàgg naa ci élection. Te jàpp naa ne yenn chiffres yi moom, boo ko waxee sax, nit ñi lay déglu ñoo ko dul gëm. Ndax bu dee 10 000, 10 000, 10 000, 10 000 électeurs, 10 000 parrains, tey jii boo ko yoree selon, tey jii war naa feeñ, ndax 10 000 du këyit du ndaw, këyit bi 10 personnes lay def. Imagine ñaata pièces nga war a am pour am 10 000 parrains. Xam nga loolu day bëri. Da ngay am 1000 parrains, 1000 fiches.
1000 fiches.
1000 fiches pour am 10 000 parrains. Te 1000 yooyu, imagine boo nit ku téye 1000 fiches, xam nga day bëri. Loolu nay tey jii boo ko waxee rek, tey jii war ñi lay déglu war nañoo xam yow yaay kan. Aussi tamit aussi ñu bàyyi kenn nit rek ñu naan moo parrainé nangami parrain. Aussi tamit kooku war nañ koo saytu ba xam moom lan la def ba parrainé loolu. Tamit loolu dajee mën a xel, ndax du lu ndaw, ay 1000 personnes du lu ndaw. Tey jii li bindu ci élection législative bi tey jii ci biir li astafurlah, li bindu ci élection présidentielle yi, ci renouvellement ci commission électorale yi passé rek, Pour élection présidentielle yi di ñëw ci Touba, 14 000 personnes la.
Touba.
Te imaginer bindu bi ni mu bëree woon ak ni mu bëree engouement. Te boo demee sous préfecture tey jii léegi da nga gis mbooloo mu takk mu fa nekk. Te lépp lépp 14 000 personnes la. Xam nga kon loolu donc rek, loolu rek firnde na ne yenn chiffres yi ñu koy avancé dañuy caaxaan. Am na dégg naa sax benn responsable APR boo xam ne nee na pare na di 200 000 personnes.
Ci Touba.
Mais yow boo demee élection, waaw, ci Touba, boo demee élection yow mënoo am 50 000 wala 60 000 yu mat, nga bëgg a pare 10 000 personnes. Te parrainage dafa doon lu sérieux, ndax ki lay jox carte am, carte d'identité, lu ci ëpp mën nga ne 80 % bu élection jotee yow lay voté. 80 % bu élection jotee yow lay voté. Kon donc boo amee 100 000 par 100 000 électeurs signature boobu, jàppal ne boo demoon élection lu mu gàtt gàtt da nga am 75 électeurs, 75 000 électeurs. Te APR musul am Touba loolu lim boobu. Au moins Pastef sax ak coalition Yewwi mën na am nañ 129 000 voix au niveau de Touba. Kon donc loolu ñoom bu ñu génnoon ne am nañ 100 000 électeurs, mën nañ koo gëm, ndax ki la voté ci élection législative yi passé mën laa voté, mën laa parrainé. Kon donc yenn lim yi moom, te APR tey jii boo xoolee ñoom terrain bi, gisoo fi pour ñu am image bu ñuy parrainé ci terrain bi sax, gisoo ko. Maanaam leen la ñuy def ay parrainage taf yëngal daal laa jàpp ne, wala boog nga xam ne numéro électeur bi neuf chiffres la, numéro d'identification bi tout 13 chiffres la, nga créé say nom ay Samba Diop ak Fatou Diop ak yooyu ba mu fees. Loolu moom jàpp naa ne boo toogee sa néeg di rempli loolu ñëpp mën nañ ko moom. Loolu moom du parrainage bu sérieux. Jàpp naa ne ñoom bu ñu leen saytoo seenu parrainage wala seenu kii, jàpp naa li ci ëpp ay parrainage ay fraude lay doon. Waaw, yu baaxul lay doon, yoo xam nañ ko créé wala ay fictif.
Pour ñu jeexal rek, ndax dañuy jël seen temps te yéen a ngi liggéey. Premier lot bi dem na barki démb.
Waaw.
Ci délégué départemental bi Mbaye Seck. Da ngay def estimation rek, xëy na chiffre exact doo ma ko nangoo jox, mais ci li nga jàpp, bu ngeen demee ba war a terminer, Pastef war na egg fan, le nombre exactement?
Waaw, rythme bi ñuy jël daal, bu ñuy dem ba egg, mën nañu war nañoo mën a jege 35 000, 50 000, 35 000, 50 000 war nañu ko jege.
Jamono ji environ bañ doon jox.
Waaw, jamono ji moom nañ nëbb ba ci kanam, nañ yem foofu rek, nañ yem ci génn kii boobu. Pour loolu daal signal boobu daal laa la mën a jox. Mën nañ ko romb nag ko, mën nañ ko kii, waaye daal loolu mooy li gën a wér daal moom. 35 000, diggante 35 000, diggante 50 000, diggante entre 35 000, 50 000. Waaw.
Pour ñu tëj rek, yaa ngi koy wax sànq, gars yi ñu ngi ci au niveau de la sous-préfecture de Ndam, ñu ngi retiré carte d'identité yi. Man appel ngay lancé concernant patriote yi ak carte d'identité yi pour ñu mën a tëjaale waxtaan bi?
Waaw, dañuy wax rek ne na leen ko jaral. Ndax avenir dafa fort, te élection yi dafa doon benn tournant bu décisif ci avenir u Sénégal. Buñ ko ratee rek, raté nañ loo xam ne ay génération 25 ans ci kanam duñ ko mën a dabaat. Ndax tey jii président bu bees la ñu am, te il est fort probable président boobu mu def deux mandats, te deux mandats c'est déjà 10 ans. Kon donc suñu avenir la. Kon donc ñun ñi nga xam ne am nañ 30 ans sax dañu am 40 ans, ñun ñi am 50 ans dañuy am 70 ans, dañuy perdre. Kon donc moo tax buñ ko kafee, buñ ko caaxaane, ñi nga xam ne seen carte yi xëy na métti na, ndax benn lieu la te 14 000 personnes war a jël seen i carte électeur foofu day jafe. Man mii ci laa bokk. Kon donc muy lu doy waar loo xam ne na leen ko jaral ba nga xam ne ku ci nekk bala ngaa jógee foofu na nga jot sa carte électeur, denc ko daas fanaan la. Bis baa nga def nga vote vote bu utile.
Na nga njort ne 2024 moom kenn mënu ci sepp seen loxo yéen Pastef?
Non, mais loolu c'est déjà acté. Fi ñu toll nii mu dynamique bi ñu jël moom mënul soppeeku. Dynamique bi ñu jël moom, ah, xanaa Yàlla teg ci loxoom, waaye daal moom dynamique bii muy doxee nii moom la les dés sont jetés moom. Fi ñu toll nii moom bis bu rafet bi la ñu xaar. Dañuy may Macky Sall mu jeexal 2 mois mi mu ko dese wala 3 mois yi ko dese rek pour mu def passation de service, mais moom jeexal na te nguur gi ci waa Pastef la.
Jërëjëf Mamor, jërëjëf.
Jaajëf Birane.
Jërëjëf. Mu nekkoon Mamor Sarr, moom mooy président bu commission collecte parrainage yi fii ci Pastef Touba. Ñu doon waxtaan ak moom commission beeg parrainage yi fan la toll. Dégg ngeen tontu yi mu ci joxe. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di gërëm ñu doon topp, joxante ñoom di daje beneen waxtaan.